Waa kay, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu bu baax, maa ngi ziyaare mboolem ku teew ci jataay bi, di rafetlu jataay bi nii mu demee. Xam naa bii moom visite proximité laa koy tuddee, ndax ñoo bokk koñ bi. Yaakaar naa ne mboolem liñ fi li ñuy wax yëpp, soxna Maguette wax ko ak yeneen soxna yi wax yëpp, lenn li la. Yaakaar naa li ci ëpp maag yéen ñoo koy dundandoo. Kon xam naa ko bu baax. Ndaje mi it li ko waral, li tax ma gën a ciblé Darou Khoudoss, yaakaar naa ne bari na ci ay ruq yoo xam ne politiciens yi daa mel ni xamuñu ko wala duñ fi dugg. Moo tax daanaka sama visite yu bëree baree bari ci koñ, ci ruq-ruqaan laay dugg, dem di waxtaan ak ñoom. Kenn ku ci nekk ma ñëw xam li nga xam ne moom nga soxla wala li la naqari, ma noté ko. Bu ma ko noté, dem xool kilifa yi nga xam ne nii ñoo ma ëpp baat, ëpp ma alal, ba pare gën sama seen kàddu gën a jot, ñu jotal leen ko. Loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy def. Li ma waxoon, yaakaar naa démb rek ci gox bële, loolu laa leen di waxaat. 2016 laa commencé def politique ba nëga ni yu bëree bëri dara umpu leen ci li nga xam ne nii gaar na ma ci yu bëree baree bëri. Loolu yëpp li tax ma di ko def rek mooy bokk ci dëkk bi ba pare bëgg dëkk bi, te gis li yu bëree baree bëri yi nga xam ne mi ngi taxaw, mi ngi am ci dëkk bi. Damaa taxawal mouvement tudd ko Taxawu Touba. Ñëpp xam nañ ne sama man-man taxul ma tudd ko Taxawu Touba. Du it sama kàddu gu sori, waaye ngee fi sama kàddu egge, lu mu gàtt gàtt dinaa fa fexe di wax ngir ku ko dégg mën a jàppale ñooña. Xëy na loolu moo waral barki Demba Ndiaye ngeen gis ma rejoindre Benno Bokk Yaakaar, maanaam ànd ak président Macky Sall ci ndimbalul DC Lat Diop, nga xam ne moom la Yàlla dogal sama ñëw jàppale Macky Sall jaare ci moom. Ñu waxtaan ci lu baree bare bari. Ba ma demee toog ak moom, waxtaan ak moom ca bureau ca Ndakaaru, waxuma fa sama yitey bopp. Loolu ci télé laay waxee. La ma ko wax mooy yittey askan wi ak li nga xam ne mooy situation politique bi nga xam ne mooy am Touba. Ñu waxtaan ci lu baree bari, mu am ay jàppandal nag, muy koo xam ne ku bëgg Touba la, ndax am na fi ñaari kër. Yaakaar naa ne diir bañ toog di waxtaan, la ci ëpp sëñ Touba la ñu doon waxtaanee. Kon kooka ab taalibe la, te it ku bëgg Touba la. Kon li nga xam ne moom lañ dëgmal muy élection législative, nga xam ne ginnaaw suba la war a am, maanaam feek ñett ñaari fan la war a am. Élection yooyu dafa am solo, ndax moom la ñuy fale ñi nga xam ne ñoo ñu war a représenté ci Assemblée nationale, maam ay ndaw yoo xam ne nii ñoom ñooy teewal Touba ak département Mbacké ci Assemblée nationale. Yaakaar naa ne ñañu fa teewaloon bu njëkk, bu fekkoonte ne seen rôle def nañ ko, lii ngeen di ñaxtu yéen ñëpp kenn du ci am. Te lii ngeen ma wax bokk na ci am ndox, maanaam jamonoy màggal ndox day manqué. Wax ngeen ko, Darou Khoudoss gi yëpp ndox dafi manqué, dañuy rootaan di sonn. Loolu nag yaakaar naa solution am na ci, ndax barki démb président Macky Sall recevoir na sëñ Ahmadul Mokhtar. Sëñ Ahmadul Mokhtar wax na ko loolu, te it président nee na ko loolu dana ko saafara. Ci wàllu assainissement bi ci Darou Khoudoss, kenn ku nekk gis na ne mel. Wax na ko président de la République, président de la République nee na ko dana ci def saafara. Kon nag foofu moom na ci xel dal. Yaakaar nañ ne màggal gii di ñëw, incha Allahu rabbi, même bu fekkente ne am nañ jafe-jafe ndox itam, jàpp ma ne dana dem noonu, maanaam danañ def suñu kéemtalaay kàttan ba nga xam ne même bu jafe-jafe ndox amee it, des na ko toftal loo xam ne nii kenn du ko yëg. Ndax wax dëgg Yàlla, di màggal, yow miy dëkk gi ngay rooti métti na, waxuma laa ay gan yi di rooti. Donc loolu moom yaakaar naa ne comme kilifa gi waxtaan na ci ak président de la République, te président de la République jox na ko kàddoom, loolu day daal di saafaraw. La ca des nag nga xam ne dama koy dagaan di leen ko ñaan mooy président Macky Sall dafa yàgg di am jafe-jafe ci Touba bu élection ñëwee, maanaam waa Touba dañuy wax ne dañoo wan gannaaw Macky Sall. Loolu nag damaa bëgg ci élection yi mu jeex. Pour mu mën a jeex nag, yéen a ñu ci jàppale, yéen a ñu ci jàppale, ndax président Macky Sall li mu def ci Touba, ku am ay bët da nga ko gis. Ku am ay bët gis nga réalisation yi nga xam ne président Macky Sall def na ko fii ci Touba. Gis digganteem ak sëriñ bi, waxtu wu nekk seede yi nga xam ne moom la sëriñ bi di seede ci président Macky Sall. Kon nag yaakaar naa ne jàppale ko, maanaam ndamul président Macky Sall, waa Touba dugal ci seen loxo jot na sëkk. Kon daal li ñu ñaan mooy ma di leen ko ñaan yéen ñi nga xam ne yéenay samay yaay ak samay ompaañ, nga xam ne koñ bi ñii samay mag lañ, ñii samay rakk lañ, ñii samay ompaañ, loolu laa fi am. Nañ ànd ak ñun jàppale ñu ci élection yii, incha Allahu rabbi, ndax Macky Sall dana am majorité Assemblée nationale. Am majorité Assemblée nationale, loxol Touba dugg ci loolu, wax dëgg Yàlla jaaduwul.
Nañ fexe ba élection yii ndamul président Macky Sall yi sunu loxo dugg ci. Loolu nag dama koo yaakaar ci yéen, dama ko yaakaar ci yéen, ndax kat su ma leeroon ne njariñ amu ci, man du ma ci dugg. Ndax ba ma dalee def politique ba nëgë ni amut kilifa gu ma toogalul ci dëkk bi. Li ëpp ci ay kilifa toog nañ, tey du ma fa wax sama njariñul bopp, loolu moom Yàlla dogal na ko. Kon nag li ma bëgg daal ma ñaan leen ko encore une fois mooy élection yii di ñëw, muy élection législative nga xam ne dimanche moom mooy jour élection yi. Bu ñu demee ba ca ngoon nga résultat wu Darou Khoudoss, université Cheikh Abdou Lahad bi bu wàccee, bu 6 heures jotee ba mu wàcc, maanaam Darou Khoudoss moom Macky Sall da koy gagné largement. Bu boobaa nag ngeen dimbale ma ba seen loxo dem ci, ma mën a siggi ñu ne Darou Khoudoss kat gagné nañ ko te Khadim Fall dugal na ci loxoom.
Benno, avec Benno, jusqu'à la paix. Benno, avec Benno, jusqu'à la paix. Benno, avec Benno, jusqu'à la paix. Benno, avec Benno, jusqu'à la paix.
Ñëpp doon seet, tey ji feeñ na, ndam liñ doon wër, tey ji ñëw na, sunu Sénégal mi ngi am ndam.
Dañoo nekkoon ci lëndëm te bëgg ngeen jóge ci lëndëm googu dem ci leer. Leer gi mooy ñu ànd ak sëñ Khadim Fall mii, fi mu ñu teg mooy leer gi. Bu élection yi ñëwee, buñ ca yeggee ñu woteel Macky Sall, lépp loo xam ne bëgg ngeen ko ci dëkk bi muy Touba, bu soobee Yàlla dinañ ko am. Ndax kat jigéen ñi sonn nañ torop, foo aw kàddu gi benn la, jooy yi benn la. Kon nag xeppi leen bëti ngeen yeewu, ñu xàmmee nax yi ak ñi ñu doon sànq. Fi ne nii ci leer la ñu nekk. Leer gi mooy nañ leen ànd ak ñi nga xamante ne ñoo ñuy indil njëriñ ëllëg. Politique yi fi jàll ñu bàyyi ko, ndax ñoo tuur la xaalis rek demul fenn, day jeex. Nañ leen ànd ak ñi nga xam ne dañ ñoo bëggal lu baax, jëme ñu fu baax, te nar ñoo liggéeyloo, ñu nar cee jëriñu. Loolu mooy wax ji. Maa ngi jégalu nag, dama mënewul wax ci mbooloo. Sant naa leen, gërëm naa leen.
Sëñ Khadim Fall, am nañ yaakaar lool ci yow, ndax la nga ñu waxoon keroog ba nga ñëwee fi, ñaari nit nga fi fekk ñoo wax ak yow, man maa leen ñetteeloon. Kon ñu ñëw ci turu jigéen, man ma ñëw ci turu jigéen ñi rek, sama xale yu jigéen ñi ci koñ bi samay goro lañ, ñi samay doom lañ, ñi ci des maire yi samay mag lañ. Ñun luy lan mooy suñuy soxla? Dañoo bëgg ñun xale yu jigéen yi ci koñ bi yëpp ak maire yi ñu am lu ñuy liggéey, ndax ñun liggéeyukaay jafe nañu lool. Te ay gars yi dañ fi daan jaar dikk di ñu dig ay financement, di ñu dig dañ leen da ngeen a war a liggéey nangam, da ngeen a war a liggéey sangam, te loolu lépp dara jaanu fi. Te ñun ay nax bëgguñ ci dara. Suñ sën yi ci suñ gannaaw nag, ñii nekk nañ fi ay tout tànk lañ, amuñ ay carte d'identité, ku leen ko lijjantil jafe na leen lool. Luñ métier woo di ko liggéey, seen métier jafe na lool. Xale yu góor yaa ngi ci koñ bi yori permis di kandaandaat, amuñ ay oto yuñ dawal, amuñ ay machine wala yu ñuy liggéey, amuñ dara ñu liggéey. Te buñ sañoon ñun dañuy liggéey, ndax ñun liggéey rek lañ xam, doomi liggéey kat liggéey lañ xam. Kon sëñ Khadim Fall, ñun ñoo ngi say tànk, fépp foo teggi tànk ña ngi fa teg suñ tànk.
Dañoo jëpp ay élection législative. Élection législative mooy élection yi nga xam ne nii moom la ñuy tànne ñoo xam ne ñoo ñuy représenté ci Assemblée nationale. Gox bii ñu dëkkee di commune bu Touba, département bu Mbacké, war nañ cee am juróomi ndaw yoo xam ne nii ñoo ñu teewal Assemblée nationale. Yaakaar naa ne législative bii jàll, bu fekkoonte ne juróomi ndaw yi nga xam ne ñoom ngeen tànnoon defoon nañ lañ leen sant la nga xam ne loolu la ñu waroon a def, yaakaar naa ne duñ fi ñëw ñu dañuy réclamer wàllum ndox, duñ fi ñëw ñu dañuy wax wàllu courant ci dig-digal boo xam ne nii boo sampee ñett wala ñeenti poto mu egg ci nit ñi. Yaakaar naa ne lii du bu fekkoonte ne ñoom def nañ seen warugar, yaakaar naa ne lii du am. Kon damay wax ne li nga xam ne moo taxoon mouvement Taxawu Touba jóg, nga xam ne bañ koy door mboolem quartier yi nga xam ne moo nekk ci Touba, benn bu ci nekk dugg nañ ci benn par benn, gis li nga xam ne moom la ñi nga xam ne ñoo dëkk dëkk bi di daj, rawatina ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax ay quartier ay sancaan, nga xam ne coono yi ci la ëppee. Loola ñu doon xeex ba nëgë ni gis nañ ne ba léegi nii mi ngi continuer fi nekk. Loola moo waraloon ñu jël sunu mouvement tudde ko Taxawu Touba, donte amuñu woon alal, amuñu kattan, amuñu woon sax baat bi jamono jooja. Kon loolu moo sababoon ñu jóg ne dañuy Taxawu Touba, dégg ci lu nekk nag, waaye ñu jël suñuy responsabilité.
Kon bu Yàlla dogalee ñu ñëw rejoindre Benno Bokk Yaakaar, rafet nañ njort ci ne mbooleem liñ doon réclamer, doon ko bëgg, doon ko xeex ci opposition ba lu ne fekk ñu ci, yaakaar nañu ne loolu dana saafaru. Te kii nu àndal nga xam ne moo nu andi Benno Bokk Yaakaar muy DG Lat Diop, waxtaan nañ ci ak moom te dañuy continuer di ci waxtaan ak moom. Ndax kat ñun bu fekkoonte ne sunu njariñu bopp képp la, yaakaar naa ne jërul ñuy sonn ci politique. Ndax politique teguñu ci sunu dépense. Bu campagne bi jeexee, Ndakaaru la ñuy dem, fa la ñuy dem continuer sunu liggéey. Bu fekkoonte ne sunu yittey bopp képp la, ni ko ñëpp defee manees na ko dem fexe ba ñu lijjanti la nga tëdd di nelaw. Waaye ñun li ñu ñor te ñu bëgg ko mooy dañoo jàpp ne ëllëgati si biir war nañoo bokk ci kilifa yi nga xam ne wala nit ñi nga xam ne ñoom ñooy ŋànk département bu Mbacké ci wàllu politique. Kon nag na ngeen xam ne soxna Fama, lii ngeen wax lépp dégg nañ ko, lépp lu ñu ci man ci dox ak wax daañu ko def. DG Lat Diop nit la koo xam ne ku bëgg dëkk bii di Touba la, ku ko jox wàccuwaay la. Ndax nit bu demee ba ci dëkk mu am fa ay kër, kooku bëgg na dëkk bi. Diir ba ñu toogee wax ak moom, la ëpp ci lu ñuy wax ak moom sëriñ bi la ñu doon wax, bëgg sëriñ bi ak taxawaay yu mu am ci dëkk bi. Donc kon kooku li mu fas yéene mooy jàppale waa Touba. Kon nag ànd gii ngeen ànd ak ñun, na ngeen xam ne lépp loo xam ne mën nañ ko, fas nañ ko yéene ànd ak yéen. Lépp loo xam ne mën nañ ko itam, fas nañ koo bokk, fas nañ ko yéene bokk ak yéen. Li ci des nag mooy les jeunes yi, ni ko sëñ Xaadim waxee, dañu taxawal mouvement boo xam ne suñu sañoon bépp jeune bu nekk Touba da ci bokk. Parce que jàpp naa ne élection législative yii di yii ñu dëgmal, yii yu dimanche yi waxuma ko, waaye ya ci topp ci kàttanu Yàlla, man damaa fas yéene bokk ci ñi nga xam ne candidat laa bëgg a doon pour taxawal Assemblée nationale. Ndax li tax ma wax loolu mooy damaa jàpp ne li ma gis ci dëkk bi bu war koo taxaw, war a mën a ñëw taxaw wax ko. Li ma gëm mooy damaa war a mën a dem taxaw Assemblée nationale bokk ci ñi koy xeex. Man loolu laa gëm. Kon nag loolu nag mi ngi aju ci yéen. Waaye bala ñuy egg ci loolu, ba ñuy egg ci amin, bala ñuy egg ci loolu, dañoo wax naa ko sànq, élection législative yi nga xam ne moom lañ dëgmal, wax naa ko waxati ko, président Macky Sall daf doon am jafe-jafe ci Touba ci wàllu élection. Waaye bii yoon moom dama bëgg yéen ñëpp waa Ndindi, wàllu école Ndindi, incha allahu rabbi bu 6 heures ci ngoonee, maanaam président Macky Sall bu ñu demee bay wàññi xob yi, na président Macky Sall gagné largement. Bu boobaa nag soxna Fama, bu boobaa nag soxna Fama, damay xam ne yaag soxna Kiné mii ak mbooloo mi ngeen àndal jël ngeen ci seen responsabilité, dugal ngeen ci seen loxo. Bu boobaa ma mën a siggi, bu boobaa fa ma mën a fa ma war a xeexe ma taxaw xeexe fa. Bu ko defee jabolise yi ngeen di dégg ci réseaux sociaux yeeg jabolise yi ngeen di gis ay nit taxaw ci ay oto di ko wax, na ngeen xam ne dañ leen di nax. Bokk na ci naa leen Ablaye ku wateel liste Wallu wateel nga Yewwi Askan Wi, wala ku wateel ndax Wallu moom mooy liste bu Ablaye Wade. Ablaye Wade ba mu waree def ci Sénégal def na ci, ba mu waree liggéey liggéey na, ba mu waree defar ci dëkk bi defar na ci dëkk bi. Yàlla dogal na mu jël retraite am, ma nga dem France tëdd. Bu fekkoonte ne day wateloo waa Touba, la muy def mooy day yewal Abdou Karim Wade.
Gis nañ ne itam à chaque fois ñi ngi manipuler population bi, di manipuler askan bi ci loo xam ne kenn mënut a wax benn firnde boo xam ne dañ naan lii moo tax ñu manipuler. Kenn ku si wax koo xam ne itam sa intérêt peuple moo tax ngay wax amu si. Képp ku ci wax intérêt public bi, sa intérêt personnel moo tax ngay wax. Parce que ceeb du yokk bañ génnee dañuy manifester wu, diw du yokk bañ génnee dañuy manifester wu. Li ñu manifester wu mooy dañ maa def nangam, kon léegi naa génne population bi xeexloo leen. Rikk nag yéen waa Touba bu leen bokk ci loolu, na ngeen nekk ay nit ñu nekk responsabilité, am nit ñu am ambition. Beneen bi fi may daanele mooy Sëñ Xaadim mii dafa am mouvement boo xam ne mouvement bu ma intéressé muy ànd taxaw Touba. Loolu nag yéen jeunes yi nga xam ne yéen nekk ci quartier yi, dañoo bëgg bu lii passé mboolem quartier bu nekk Saam Touba ñu am fa ay candidat yoo xam ne tey ñoo ñu fay taxawal di ñu xeexal. Loolu bu Sëñ Xaadim ñëwee dana si gën a yëkkati, dana ci gën a àddu.
Ñoo ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm, di leen masawu coono, di leen dalal jàmm, di leen masawu coono. Di leen xamal ni ñun waa koñ bii, quartier Serigne Souhaïbou bii bokk sopp Serigne Souhaïbou, ñun naka jekk Macky Sall lañu. Ba ñu dalee wote élection ba léegi Macky Sall lañu. Jàppale nañ ci Cheikh Abdou, jàppale fi madame Ndiaye, ku ne jàppale nañ ko.
Ba boobaak léegi ay dig rek la ñuy gis, gisuñu dara. Waaw, Macky nag suñu borom moo dogal ñu bëgg ko. Waaw, man mii wax ak yow mu naa ma ne ko Macky Sall, Yàlla moo dogal ñu bëgg ko, ndax ab yaram ak i tegginam moo tax ñu bëgg ko. Ñun nag suñu bilan yi li ñuy wax ñun ñu ngi nii. Waaw, ndox mi daal mooy suñu programme. Képp ku mën a dimbale ba ndox mi jóg fi, ñu ànd ak yow. Lii nag mu naa ma ne salaamaaleykum, ndax député rek la, élection député rek la. Présidentielle la ngi ñëw. Su ngeen ñu jàppalee, ñu jàppale leen. Mbootaay gi man ñu maa ko jiite. Waaw, su ngeen ñu jàppalee na leen leer, man sama mbootaay gi ñëpp déggal nañ ma. Ah, am jox nañ ma cër boobu, te cër bii ñu ma jox, su ma taxawoon ñaan leen ni leen ñëw leen may Macky Sall carte, bala maa daaneel ñoom ñëpp ñëw may Macky Sall. Waaw, amul leen lu ma leen mos a woote ñëwuñu. Kon nag ay nit bu ñu leen dee jàppale, yéen tam da ngeen leen di jàppale. Waaye mun ñu élection bi ñëw ñu jàppale Macky Sall, te bu naa ko bu jàllee ñu fàtte ñu.
Maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar. Maa ngi nuyu mboolem koo xam ne teew na ci jataay bi. Maa ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne teew nañ ci jataay bi yëpp, sunu rakk yeeg sunu jarbaat yi ak sunu mag yi, waaye rawatina sunu umpaañ yi itam.
Tey li ñu amoon ci ay rencontre ëpp na quatre. Ca ngoon ba léegi ñu ngi ci. Tey fu ñu dem bëgguñu woon a guddal, ndax bëgg nañ kenn ku ci nekk ñu ñëw teew si fa. Kon ñoo ngi sant bu baax soxna Ami Thiam ak mbooloo mi nga xam ne moom ngeen àndal yépp. Maa ngi nuyu soxna Boussa mi nga xam ne yëkkati na kàddu léegi, di ko ziyaar bu baax a baax, ndax surtout borom daaru la. Di sàkku ci moom ñaan itam, mu ñaanal nu, ndax fii mu ne bëgg nañ ko nu jàppale, waaye soxla nañ ko nu ñaanal, ndax lii nga xam ne moom lañ dëgmal te bëgg ko, ñaar yooyu yëpp lañ ci soxla. Soxla nañ jàpp ndal, waaye soxla nañ nu ñaan, ndax tey dañoo bëgg ci élection yii, muy élection yi nga xam ne ginnaaw ëllëg lay am, président Macky Sall gagné Touba largement. Lii te pour loolu am, soxna Ami Thiam, pour loolu am, il faut ngeen jàpp ci yéen ñëpp. Dama bëgg résultat wu Darou Khoudoss tey, résultat wu Darou Khoudoss bu génnee bu 18 heures jotee, président Macky Sall gagné ko largement. Bu boobaa dinaa xam ne soxna Ami Thiam ak ñi mu àndal dugal nañ ci seen loxo. Kon nag ñoo ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm, di wax ne rek li nga xam ne moom la président Macky Sall def ci dëkk bi, loolu yaakaar naa ne jërul ma di ci dellu ci, wax naa ko, waxati ko, waxati ko. Yàlla dogal na ñi ma xamoon ñépp ci opposition lañ ma xamee woon, ñi ma xam ñépp ci opposition lañ ma xamee woon, waaye ak ndimbalu DG Lat Diop moo waral ma ñëw rejoindre coalition Benno Bokk Yaakaar. Yàlla dogal na itam nañu xam ne ba ma dalee def politique ba nëgëni 2016 laa commencé def politique ba fii may wax ak yéen, li ma fi rencontré ci ay kilifa kenn xamul nu mu toll. Yaakaar naa président de la république rek laa rencontré, laa gisantee nagul. Amul kenn benn kilifa bu may toogal itam di ko wax sama yitey bopp, ndax wax naa ko léegi ci jotaay bi ma jógee. Yàlla daa dogal politique dama ko bëgg ci sama xol, te it fas yéene am wala am yéene bokk ci ñi nga xam ne ëllëg danañ bokk ci ñi nga xam ne ñooy téye département bu Mbacké. Wax naa leen tamit ne leen politique dama ci am ambition. Élection législative yi ñu nekk, ni ko suñu Xaadim waxee, damay jàppale liste Benno Bokk Yaakaar, parce que ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir, kenn ku ci nekk ci ñoom xam naa la, te it ay nit yu social lañ, ay nit yoo xam ne ñu bëgg dëkk bi lañ. Lii nga xam ne dégg nañ soxna bu sa wax ko ak fi ñu jaar fépp, bu fekkoon te ne ndaw yiñ tànnoon ci élection législative bay jàll 2017 doxoon nañ seen rôle ci assemblée nationale, kon yaakaar naa ne lii ñu jàmbat tey bi ñu xëyee ba léegi wala fan yii yëpp ñu di ko dégg ci dëkk bi, kon jàpp naa ne du demee noonu. Kon tey bu ñu amee ci sunu liste ku mel ni Cheikh Abdou Gaynde Fatma, Nga xam ne ci liste nationale bi la nekk, am ci ku mel ni.